أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi nga am mbégte di àndaat ak yéen ci seen juróomeelu jotaay ci waxtaan yi ñu jagleel waajal Tamxarit. Mbokk yi, tey tomb biñ bëgg a waxtaane mooy ngëneeli woor ci weeru Tamxarit. Ngëneeli woor ci weeru Tamxarit, ndax lan? Xëy na saxul ci benn xadiis wala benn nettali boo xam ne day wane ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na wenn weer wum daan màng di ko woor li dale ci bopp bi ba ca cat la, maanaam di ko woor ba mu jeex tàkk, lu dul weeru koor. Weeru koor dong la daan màng di ko woor ca commencement ba ba ca fin ba. Mais beneen weer bu mu mën a doon rek, da ci daan tànn ay bis woor, am yeneen bis yoo xam ne du ca woor. Kon mbokk yi, tànn ay bés ci Tamxarit di ko woor, ban ngëneel la am? Woor ci weeru Tamxarit, ban ngëneel la am ak nu muy demee? Loolu lañ bëgg a waxtaane. Mbokk yi, Yàlla subhaanahu wa taala li mu gën a fonk mooy jaam bi wooral ko weeru farata bii nga xam ne mooy shahru Ramadan, muy weeru koor. Waaye nag bu woor weeru koor jàllee, woor gi gën a laat Yàlla mooy tànn ay bés ci weeru Tamxarit di ko woor, muy weeru Muharram. Ndax dañoo jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: afdalu siyaami bacda Ramadan shahrullahi almuharram, wa afdalu solaati bacda alfarida solaatu lleyl. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi day munta wooral Yàlla lu ko gënal mu woor weeru koor wi nga xam ne mooy farata. Waaye ginnaaw boo weeru koor jàllee, tabaarakallahu, woor gi gën a laat Yàlla, weer wi nga xam ne Yàlla moom la gën a bëggaat ñu ko ciy wooral mooy weeru Muharram di Tamxarit. Ci wàllu julli itam, jaam bi munu cee defal Yàlla lu ko gënal mu jullil ko julli farata yi, muy juróomi julli yi. Waaye ginnaaw ba julli farata yi jàlle itam, julli bi gën a laat Yàlla mooy julli bi jaam bi di def ci diggu guddi. Loola itam Yàlla subhaanahu wa taala fonk na lool jaam bi di ko def. Kon loola day wane ne woor ci weeru Tamxarit lu am solo la. Ibnu Abbas nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day li mu seetlu woon mooy bu weeru koor jàllee, amul benn weer boo xam ne daana ci wooraat ay fan yu bari ba noppi di ko jox sax ngëneel lu mu dul jox yeneen weer yi ci wàllu woor weeru Tamxarit bii. Weeru koor daal moom la gënoon a fonk ci woor. Waaye nag ginnaaw ba weeru koor jàllee, weer wi nga xam ne wax dëgg Yàlla daana ko taamu di ci woor sax loo xam ne mooy ëpp lam daan woor ci yeneen weer yi, te itam woor ca mu koy jox ngëneel lum dul jox woor ca yeneen weer ya, weeru Tamxarit la woon, muy weeru Muharram. Waaye itam bu dee ci bis yi itam, bu weesoo bési weeru koor yi day, bésu Ashura itam moom la gënoon a fonk ci di ko woor ak di ko jox ngëneel lum dul jox woor ci beneen bés bu dul Ashura, bu weesoo bési weeru koor gi. Waaye itam weeru koor nag moom, maanaam bu dee weer woo xam ne da ko daan màng woor ko du début jusqu'à la fin, weeru koor dong dong la woon. Xadis bi Ibnu Abbas moo ko nettali. Boo demee ca Saxiixul Buxaari yi daa ko ca fekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na fu mu waxee ne: siyaamu yawmi Ashura inni axtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qabla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woor bésu fukkeelu fan bi ci weeru Tamxarit day lu ama am solo la. Ñu ne ko lu ci nekk? Mu ne ndax Yàlla subhaanahu wa taala mën na cee dëgg ba jéggal ki koy woor bàkkaar yi mu defoon ci at mi weesu yépp. Loola Muslim moo ko solo. Tabaarakallahu, kon yii yépp day wane ngëneel loo xam ne woor ci weeru Muharram am na ko, rawatina nag woor bésu fukkeel ba. Xam naa incha Allah dinañ ci gën a ñëw, waaye ñu gën a bàyyi xel ne rek bésu fukkeel bi ci weeru Tamxarit.
Lu jiitu lislaam, woor ko farata la doonoon, woor ko farata la doonoon. Maanaam daal, lu jiitu lislaam nga xam ne farataalaguñ woor weeru koor, koor gi doonoon farata mooy woor bésu fukkeelu fan ci weeru tamxarit. Waa Quraysh daanañ ko def ci jamonoy jaahiliya gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam daana ko woor, daana digal suxaabaam yi ñu ko daan woor. Waaye ba mu ñibbisee, gàddaay see Madina, ba Yàlla indil ko weeru koor mu nekk farata, ca la wax ne léegi nag woor bésu fukkeelu fan ci weeru tamxarit, muy woor bésu Ashura, nekkatul farata. Léegi daal mi nga aju ci seen coobare rek, ku mu neex woor, ku mu neex bàyyi. Waaye teewul nag mi nga am ngëneel ba léegi, mi nga am ngëneel ba léegi. Kon loola itam lu jara bàyyi xel la. Léegi nag ñu leeral lan moo waral woor bésu fukkeelu fan bi ci tamxarit am solo. Dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu gàddaayee dem Médine, dafa gis ne juif yi nekkoon Médine dañ daan woor bésu Ashura, muy bésu fukkeelu fan ci weeru tamxarit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj leen ne: "Waaw, lan moo tax ngeen di woor bésu fukkeelu fan ci weeru tamxarit?" Ñu ne ko day dafa nekk bésu ngëneel, dafa nekk bésu ngëneel, ndax suñu yonente boobu nga xam ne mooy yonente Yàlla Muusa, ca la ko Yàlla musale moog waa bani Israil ca seen noon boobu nga xam ne mooy Firawna. Te keroog day ba leen Yàlla musalee, labal Firawna ak ñam àndaloon, musal Muusa ak waa banu Israila, keroog yonente Yàlla Muusa dafa bégoon ba keroog bés boobu sax dafa wooroon. Ci bisu fukkeel boobu dafa wooroon, wax ay ñoñam ñu woor ngir rek delloo njukkal Yàlla. Keroog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a tontu ne leen: "Fa ana axaqu bi Muusa minkum." Waaw, ne leen ëpple wu leen ma dara ci yonente Yàlla Muusa, maa leen ci sax ëpple ndax sama mbokkum yonente la. Daa di koy woor, digal itam ay ñoñam ñu woor ko. Loola itam boo demee ci Saxiixul Buxaari daa ca fekk lu mel noonu. Mbokk yi itam, ni ñu soppee ku woor bésu fukkeel bi ci weeru tamxarit, muy bésu Ashura, noonu lañu soppe itam ku woor bésu juróom-ñeenteel bi, muy Taasu'a. Loola itam sopp nañ ko lool, ndax jële nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu wooree bésu Ashura, ndax lan? Juif yi dañ ko waxoon ne ko ca la Yàlla musale yonente Yàlla Muusa, ba keroog yonente Yàlla Muusa dafa bégoon ba wooral Yàlla. Daa moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu dégg ca wax joojee ba ne maa leen ëppale ci yonente Yàlla Muusa, daa di koy woor, digal ay ñoñam ñu woor ko. Dañuy wax ne keroog ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam wooree bésu fukkeel bi, muy bésu Ashura, am na ñenn ci saxaaba yi, lii may wax ni Ibnu Abbas moo ko nettali, ñenn ci saxaaba yi ñoo xam ne dañ ne ko: "Yow day, bés bii ngay woor, juif yi ak nasaraan yi ñoo ko màggal, yahud yi ak nasaraan yi ñoo ko màggal, muy juif yi ak chrétiens yi. Kon day mel ne yow da ngay toppandoo juif yi ak chrétiens yi." Yonent bi ne leen: "Fa ida kaana al aamu al muqbil inshaa Allah sumna al yawma taasi." Mu ne waaw, léegi ngir safaanoo, ngir wuute, ngir woroo ak juif yi ak nasaraan yi, kon bu déwénee inshaa Allahu rabbi duma yem rek ci woor bésu fukkeel bi, waaye dinaa njëkk a woor bésu juróom ñeenteel bi, teg ci bésu fukkeel bi. Ngir lan? Ngir def loo xam ne damay wuute ak juif yi ak chrétiens yi. Loola itam wax dëgg Yàlla nettali nañ ko. Waaye dañuy wax ne nag Yàlla dafa dogal laata déwén di ñëw, laata at ma di dellu si, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu na ca ngërëmul boroomam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moom na ko. Moo tax ku mel ne imaam Shafii ak ñi bokk ci doctrine am, ak ku mel ne imaam Ahmad ak Isxaaq ak ñeneeni imaam, ñoom boo xoolee wooruk tamxarit, ñoom dañ koo séddale ci ñaari catégorie. Xaw ma yéen a ngi may bàyyi xelam déet. Ñoom dañ ne weeru tamxarit, woor tamxarit daal, ku yebu def ko ci ñaari catégorie yi. Muy lan? Soo ko manee wooral bisu juróom-ñeenteel bi ak bésu fukkeel bi. Bésu juróom-ñeenteel bi mooy bés boobu nga xam ne su guddi jotee ci lañu togg cere yi ak di def li ñuy tudde taaja boon.
Ñu koy wax daa bu njëkk sax dañ ko daan wax tamxarit, moom Taasua, Ashura ñun ñu naan tam ñarit. Kon daal li gën mooy nga boole woor bésu juróom-ñeenteel bi, muy bés boobu nga xam ne su guddi jotee ci lañu taajaboon togg cere yi, ak bésu fukkeel bi, muy lan? Bu ñu toggee cere ya ba ca ëllëg sa, nga boole ñaari bés yooyu woor. Nga xam ne su doon ren la, ñu ne bésu juróom-ñeenteel bi bésu cere yi àjjuma la, ba ca ëllëg sa samedi la, kon da ngay woor àjjuma, xëy wooraat samedi. Waaw, nee nañ loolu moo gën. Ñu ne boo ko mënul nag, nga woor bésu fukkeel bi kase kase. Loola itam ngënee la nga ca, baax na, aayut, waaye wax dëgg Yàlla boo mënoon a woor bésu juróom-ñeenteel bi ak fukkeel bi moo gën. Waaye am na yeneeni boroomi xam-xam yoo xam ne ñoom dañ koo séddale ci ñetti catégorie. Waaw, ñoom dañoo séddale woor gi ci ñetti étape, ne mu nga xam ne dañ naan étape bu njëkk bi moo gën, boo ko mënul nga def bu ñaareel bi, boo ko mënul itam nga def bu ñetteel bi. Waaw, dañ ne bi gën, nga xam ne moo gën a wóor, mooy nga woor ñetti fan. Loolu sax lu mel ne ñun suñu ngir yi, Imaam Maalik ak yooyu, moom lañ gën a sopp. Nga xam ne kuy wooral tam xarit daal, li gën mooy wooral ñetti bés. Muy lan? Bésu juróom-ñeenteel bi, bésu fukkeel bi, bésu fukkeel bi ak benn. Nga xam ne su fekkee dañu togg cere yi àjjuma, kon nga xam ne àjjumaay bésu juróom-ñeenteel bi, kon wooral àjjuma ak samedi ak dimanche. Waaw kay, ndax bésu juróom-ñeenteel bi mooy bés boobu nga xam ne su guddi jotee ci la gaay yi di xéewloo cere yi ak di taaje boon. Bés boobu nga xam ne ci guddi gi dañuy xéewloo cere yi di taaje boon nag, ku ko man wooral bëccëg googu ak buñ toggee cere yi ba ca suba ga, bés boobu ak ba ca ginnaaw suba sa, muy bésu juróom-ñeenteel bi ak bésu fukkeel bi ak bésu fukkeel bi ak benn moo gën. Waaw, loolu daal ku ko mën a def moo gën. Ku ko mënul nag, nga woor ñaari bés, muy bésu juróom-ñeenteel bi ak bésu fukkeel bi, muy bëccëg gi nga xam ne bu guddi jotee ci lañu togg cere yi ak bu ñu toggee cere yi ba ca ëllëg sa. Maanaam nga xam ne bu dee cere yi dañ koo togg ci àjjuma ba jant sowee, nga woor bëccëgu àjjuma ji, daldi xëy samedi woor. Kooku mooy deuxième catégorie bi. Troisième catégorie woor bi nag, boo munta woor ñaari fan yi, kon nga yem ci woor benn bés rek, muy bésu fukkeel bi. Kon li gën a wóor, li gën a bari ci ngirum Imaam Malik daal, ñoom loolu la ñu wax. Dañoo séddale woor gi ci ñetti catégorie, muy bésu juróom-ñeenteel bi, bésu fukkeel bi, bésu 11eel bi. Mooy première catégorie bi, moo gën a baax. Deuxième bi mooy bésu juróom-ñeenteel bi ak fukkeel bi, muy ñaari fan boo mënul ñett yi. Boo mënul ñaar yi nag, nga yem ci bésu fukkeel bi rek. Loola itam kon nañ ko gën a bàyyi xel. Bu weesoo lool nag, weeru tamxarit, li ñu bañ mooy nga woor weer wi lépp. Waaye même su weesoo bésu juróom-ñeenteel bi ak bésu fukkeel bi ak bésu fukkeel bi ak benn, loo mën a wooraat ci weer wi rek lu baax lay doon, waaye bul woor yépp. Kon mbokk yi, fii lañ leen di tàggoo ci seen juróomeelu jotaay ci waajal tamxarit. Di leen wax ngeen ñëw bu baax abonné wu ci seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di woo seeni xarit ak seeni mbokk ak seeni am di jàmm, ñu ñëw abonné wu, di seetaan suñu vidéo, di commenter, di aimer. Loola moo ñuy dooleel. Ñi ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.